Gën a yomba moo leen di may seen revue de presse.
Bismillah. Malaaka moo gis day am na malarti. Tribune yéene kaay ne Boy Djiné day daanu na, jàpp nañu ko de. Dama ne la ña ngi ko jàppee kon ca Sénégalais. La ilaha illallah. Dama doon waaj a génn Sénégal ca boppam laa la wax, ñemewu ko. Dama ne la Boy Djiné moomee, waaw, dafa def nag ay erreur, te erreur moom bu xasee ba am rek am na. Erreur la, erreur la. Réew mi quotidien ne Boy Djiné day Baye Modou Fall, waaw, jàppale na ña ngi ko jàppee kon ca Tambacounda gale. Allahu akbar. Gendarmerie moo def lu ni mel. Waaw, yéene kaay dee média gi ne benn moto day la Boy Djiné jiital, oto ba topp ca ginnaaw. Colonel Mané, waaw, nee na ñun daal suñuy renseignement dañoo xamal ne Baye Modou Fall ñaari tali day wàccu ko, route nationale 1 Tambacounda Kédougou, wala bi gën a leer Tambacounda Kidira, te mi ngi ci benn oto particulier day, waaye benn moto T-Max moo ko jiitu. Ginnaaw ga nag lañ leen topp. Moto boobee ci boppam kon ñu ngi ko fekk nag ca Missirah, mu taxaw di jënd essence carburant. Colonel Mané yemu ca, parce que gendarme bi nee na oto ba ca boppam kon Boy Djiné da koo tëb wàcc, oto ba ca boppam kon daal di def demi tour di xool nag moto bi lan moo ko jàpp, mbaa jàmm la. Gendarme yi ci boppam ca la ñu jàppee kon oto ba, xool ca biir, daal di gis nag yére Boy Djiné bi nga xam ne kon moom la soloon génn télé, génn télé. Ñu xam ne Baye Modou Fall Boy Djiné mi lé soriwul fi le de, déedéet. Ca lañ dàqanteeg moom lu tolloo 500 mètre ci biir àll bi, daal di koy jàpp. Crédit yéene kaa ne camp pénal day lu leen métti woon rek gendarmerie nationale fajal na leen ko. Waaw waaw, laaste ay matériel boo xam ne kon la ñu gis ak Boy Djiné defukaayu tojaange, waaw, ay pied de biche, ay rasclou, ay tournevis. Waaye gis nga Boy Djiné day bi yoon ah boo sàgganee danañu ko tëjaat yeneen 6 weer jàpp 10 atu yàlla ci biir kaso bi laa la wax. La ilaha illallah. Source aané Arsenal day la Boy Djiné yore woon de, bagage sami garaaw na. Li garaaw kay mooy ONG Jamra li mu wax. Laaste waa ONG Jamra kay révélation bi mu wax doy na waar, parce que Mame Matar Gueye ak ña mu àndal ah nee na franc-maçon yi day yu Sénégal, waaw, dañuy amal seenu assemblée générale suba ci samedi ji la ci benn hôtel rek fii. La ilaha illallah. Te nag bu AG ba jeexee ca la ñuy fal nag seen xalif général bu bees bi ki leen di jiite, ca lañ koy teg ca bangam ba de xilaafa ga ca yàlla. Enquête yéene kaay ne waaye diggante maître Abdoulaye Babou mi lé ak magistrat Mamadou Diaw, waaw, kuréel gi njaboote magistrat yi Sénégal day UMS daal dinañ cay dugg de. Maître Abdoulaye Babou ne dama ne la ma waxoon laay dëggal tey, du ma nangu sama ngëm-ngëm ku koy dëggaañe ak di ci dox. Laaste waaye magistrat yi day am nañ lu leen naqari lool ci maître Abdoulaye Babou mi lé, ndax magistrat yi day nee nañu maître Abdoulaye Babou moo la gën a xam ni tribunal bi la di doxee ci wàllum ak ak yelleef ay droit. Waaw, kon nag moom maître Abdoulaye Babou moomee tuuma yi mu lal kon ci kaw magistrat Diaw mi lé ay kasaw kasaw la rek, ak xaw ma fan la ko xalaatee, fan la ko jëlee ne magistrat bi daal moo bëgg a toroxal askanuk murid di wax Serigne Touba lu waxul, jël magistrat boobee kon bëggoon koo boole askan wi. Maître Abdoulaye Babou daal ci kaw gàttal daa profito ci ngëm-ngëmuk nit ñi lé ngir lor beneen nit. Mënoon nañoo dal ci kaw magistrat bi de. Libération yéene kaay ne waaye xale bu jigéen biñ reyoon ca Tivaouane Peulh gële Dieynaba Traoré ay mbiram doy nañu waar lool lool lool. Le Quotidien yéene kaay ne ate wi doon dox ci diggante Madiambal Diagne day ak Souleymane Teliko, dama ne la audience fa démb yëngu na. Réew mi Quotidien ne Souleymane Teliko day, waaw, 500 million lay laajoon kii di Madiambal Diagne. Waaw, source aané Madiambal Diagne day nangu na ne ci wax ji am na fa loo xam ne njuumte la, lapsus la. Souleymane Teliko ne nanguwuma lii mu wax ay njuumte yooyee déedéet, parce que moom c'est un homme de communication. Maître Bamba Cissé avocat Teliko, waaw, nee na ko Madiambal man nawloo naa la de, mais jàppal ne vous êtes un mercenaire de la plume, yow nguur gee lay yónni nga doon layal Madiambal Diagne day. Maître Abdou Dialy Kane, waaw, nee na topp gi ñu koy topp ni lé daan nii parce que sama client bi kenn mënu koo toppee ne wàllum complicité de diffamation non. Direct News ne 508 milliards yi la day Sénégal jotaat. Waaw, ministre finance ak budget di Abdoulaye Daouda Diallo sàgganeewul dara ci opération ba ca jamono jooje. Sud Quotidien nee na dagg bi nga xam ne kon dagaat nañ ko yenn ci gox fii ci Ndakaaru Njaay jël jóg ak élection locale yeeg député yi di ñëw, waaw, gouvernement bi day ña ngi cay joxe ay gindi de. Saful yàpp saful jën, leerul lëndamul. Ministre intérieur Antoine Félix Diome, waaw, daal dinay weddi ne amul lenn politique lu làq kon ci wàllum découpage bi la, parce que Antoine Diome day ci 24 heures nee na ak ak yelleefu électeur yëpp danañu ko respecté. Termine yéene kaay ne élection locale yooyu day, waaw, ca Dagana gële Cheikh Cissé homme d'affaires ah sampal na ndënd kii di Omar Sarr. Waaw waaw, te nag jàppal ne gis nga Cheikh Cissé moomee ah waalo waalo yi danañu ko jàppale day dana miti de. Maire Dagana Omar Sarr ak doomu dëkk ba Cheikh Cissé Évidence yéene kaay ne député Cheikh Oumar Sy day songu na Aïda Sow Diawara de. Dama ne la ancien député bi candidat la ci mairie bu Golf laa la wax. Le Quotidien yéene kaay ne waaye M2D day ña ngay taxawalaat nag beneen 11 juin ak beneen 23 juin. La ñuy naqaru nag mooy détenu politique ñi nga xam ne wàllum politique dong nga tax kon ñu tëj leen ci kaso bi ba léegi ni la ñu génnee leen ubil sursa. Waaye M2D day jàpp nañ ne gis nga Macky Sall mi ne waaw la mu waxoon ak xalif général ak murit yi defu ci dara. 24 heures yéene kaa ne tey ñin suñu cosaanal politique lé dañuy xër rek tux ñu ba ñu màndi laa la wax ñoom politiciens yi lu xeetoog wàllum farata gi daal ne leen lañ koy jëlee te ko parce que xeexu ñi ànd ak nguur gi ak opposition bi lé lu jëm ci wàllum farata gi daal ak li nit ñi dund dañu koy jëm laas ah xoolal yow nguur gi wane na carrément ne diwlin bi lé ak yàpp bu seer bi ñoom mënuñ ci dara. Évidence yéene kaa ne bu ñu sukkandikoo ci ministre Assome Diatta mais xam le na carrément ne nguur gi yàpp bu seer bi ak diwlin ju seer ji mënu ci dara ba dara booloo jeex. Ca jamono jooje Sud Quotidien nee na Macky Sall day ma ngay waajal tournée encore de ma nga jëm ca booru Fuuta gële bët gànnaaru réew mi la jëmati. Ca jamono jooje L'Observateur ne Moustapha Niasse day ma ngay waajal dem de ma ne la congrès baa ngi ñëw mandat bi lé waaye mbir bi nag xam nga mooy lan wutu ga la succession bu fi jógee kan moo koy wut mbaa du day dem. Waaye Moustapha Niasse de ak lu mu dem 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 na waa AFPO APRO mburoog soowo nañ xam ne suñu pétrole bi du seddee noonu de déedéet parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fi tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Oumou Express.
Ay taille superficie yoo xamante ni du doon ay taille yoo xamante ni da ngay réer ci biir.
Noonee tamit lu jëm ci wàllum délimité tamit gox-goxaat yi, loolu yi lépp bokk na tamit tey jii nii ci li nga xam ne daal di nañ koy liggéey, daal di koy dëxëñ nag ci redécoupage administratif bi.
Xarala yu bees yi dem na ba yegg ci dafa am ay technique yu ñuy wax coordonnées x y. Léegi fi mu ne Dakar mën nañ la wax ni la coordonnée en x y et en transverse universel nii lay tëddee.
Ministre bu gàllu lépp lu jëm ci wàllum bokk moomeel yi di xamle ne daal ne tey gouvernement bi dina daal di taxaw ngir daal di jëmmal lépp la nga xam te ni war na ngir bii le redécoupage daal mu daal di nekk loo xam te ni lu am solo la jëmale ko kon ci askan wi.
El Hadji Mamadou Mansour, maa ngi laa nuyu. Weex bi rafet na de tey moom. Tarkalla rafet na trop.
Félicitations à Babacar mi ka ñëw.
Moo ko ñëw Babacar.
Waaw, Babacar.
Macha Allah, Babacar def nga lu rafet. Ay te ñu gis wàllum découpage bi, gis nga Omar Gueye ak ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome lañu ci wax seen bëgg-bëgg moo di ñu def seen kéem kattan ba découpage bi doon ak ngëneel ci askan wi. Waaye gis nga askan wi yow su kunun ñoom nee nañu bëgguñu benn yoon ñu boole leen sa Sangalkam.
Mais Sangalkam nag li mu tibb yaatu na de.
Non, bari na moom.
Waaw, li mu waabale yaatu na trop. Man Almadies 2 maa ngi laajte fan la féete. Donc pratiquement côté boobu boo xoolee Jaxaay donc moo xaw a isolé wu dem ci côté Kër Massar. Et Almadies 2 pratiquement ak Zac Mbao ñoo xaw a taxaloo sans fili Rufisque. Maa ngi doon xalaat Almadies 2 sax xëy na bokk Tëngéej.
Sa Sangalkam.
Sans compter léegi Kër Ndiaye Lo, Sangalkam jëm noonu la mu waabale yaatu na de.
Kunun rek gis nga nu mu toll.
Waaw, Kunun rek ni mu toll.
Cité Maba Guissé ñoom yëpp ñu ngi si biir.
Donc séddale moom séddale ci daanaka lu ñu waajul faaw mu am ay jafe-jafe. Mais bu fekkee am na ay infrastructure de base yoo xam moom moo koy accompagner ngir soppi nekkin wu sell ci askan wi laa bu boobaa sax ñu mën a wax. Bu fekkee itam gën a valoriser habitation bi foofu ci ñi fa dëkk seen nekkin taxoog ca laa nga itam jar na ko. Mais damay xalaat ñu précipité ba bañ koo gàttandoog li mu laaj ci wàllu kaaraange, li mu laaj ci wàllu waajal ay inondation ak yu mel noonu. Donc loolu yëpp boo ko dajalee d'emblée, bon, xam naa ni politique moom laxasu na ci, mais njort naa ni politique yi aussi buñ ko defee ndax politique itam daañ ci lal ay jumtukaay yoo xam ni askan wi daañu nekk nekkin mu sell. Loolu lañ leen di mébétal. Mais en tout cas Sangalkam moom am na bàjjante wax la.
Am na bàjjante te maire ba moo doon séddale.
Waaw, am na bàjjante.
Ñu àddu jëmale ba tey siri si ci li nga xam ne moom mooy 46e département bu Sénégal. Ñoom nag mënees nañu wax ne démb la ñu ko fesal juróom benn ci ay commune ñoom ñoo sa dëx ñu di ay arrondissement. Mu mel ni nag askan wa mbégte la ñu sa àndal ci li nga xam ne def nañu ko, waaye nag nee nañu faw ñu andi si ay jubbanti. Ñu ànd see Idrissa Diémé.
Démb lañ jëmmal ni Kër Massar nekk na département bu yees, donte ca Malika ñu ngi rafetlu boobee départementalisation, waaye lu ñu bëgg a def seen commune neexu leen benn yoon.
Am lu mat 12 4 lu mat 14 conseillers municipaux ñu ngi yeewoo administrativement ci commune Yeumbeul Nord ak Kër Massar te di siège ci conseil municipal bu Malika.
Donte décret 688 bu nar a firndeel limite yu dox ci diggante commune yi génnagul, waaye ca Kër Massar ñu ngi ciy am yaakaar.
Ñoo doon bëgg département, mais waxoon nañ ne am na ay joyanti yoo xam ne suñ ko defee dana baax, lu mel ni ci entrée Kër Massar bi nga xam ne waxoon nañ na dem ba ca raay ba, ndax wax dëgg yàlla suñu gaaru terre bi Dañ naan gaaru Kër Massar, sortie à péage ñu ne sortie Kër Massar.
Jiitu bopp moomeel ba di ci yokk nitam boori géej ga faaw ñu indi ci jooyanti.
Yeumbeul Nord am na façade ci géej gi, nga ñëw Malika mu am façade. Ñun mënuñu d'accord léegi après dex bi tey filao yi dañ ñu ne Kër Massar du am façade ci géej gi. Kër Massar Malika ñi ngi séparé woo ci kaw montagne Mbëbës bi, tali boobu, mais tali boobu moo war a continuer rek dem ba géej.
Donte départementalisation bu Kër Massar, mbooleem 6 commune yu ko composé ñëpp rafetlu nañ ko, waaye foofee lenn la askan bi di gën a xaar mooy ñu indi jooyanti diggante communes yi. Niki noonu itam ñu gën leen a kantanal lu jëmee ci wàllu ay équipement ngir ñu mën a demal seen bopp.
Ñu àddu jëmale ni ma leen ko waxee ci ndorteel li si nañu loxo kii di Boy Djiné Baye Modou Fall. Loolee démb la mi ngi rëcce woon sa camp pénal bu Liberté 6, ñu teg ko loxo démb sa Tambacounda, sa station d'essence Missira. Foofee nga xam ne mënees nañu wax ne fa la complice bi doon ravitaillé ci wàllum carburant. Gannaaw ba ñu ko tegee loxo nag, ña nga xam ne ñooy waa Légion Est ba amal nañu janox taskatu xibaar yi laata ñu koy andi fii ci diwaanu Ndakaaru. Ñu ànd see Pape Kadiali Badji.
Baye Modou Fall, ñu gën ko xamee ci Boy Djiné, gendarmerie bu Tambacounda daal dina ko teg loxo tey ci suba gannaaw bi 10 heures jotee. Colonel Davy Mané muy dellusi ci film bi.
10 heures suñu motocycliste rendre compte ni gis nañ fi benn T-Max bu romb. Bu ñu ko dabee, ñu fekk ko station d'essence bi nekk Missirah. Ci la ne effectivement moom moo transporté woon Boy Djiné, mais dafa wàcc dugg ci biir dëkk bi. Parce que élément yi nekkoon ci entrée Missirah, après seen ko muy daw, ci lañ ko dab, jàpp ko.
Lépp nag daal dina tàmbali gannaaw ba muy jot ab xibaar jóge ci seeni njiit.
Booru 9 heures, ki jiite gendarmerie nationale muy général Jean Baptiste Tine daf ma jox xibaar ne Boy Djiné mi ngi fi côté Tamba. Donc si la ñu jóg teg suñu dispositif.
Gannaaw ba ñuy fuye oto bi nag, daal dinañ ci fekk yeneen i mbir.
Donc ensuite bu ñu ko fuyee, fekk nañ ci moom xaalis, même ñeneen ñi tamit. Oto bi tamit bu ñu ko fuyee tamit fekk nañ fa ay matériel bi ñuy utiliser souvent pour def ay cambriolage, moom ngeen di gis ni.
Boy Djiné nag dinañ ko jëbal section recherche bu Dakar ngir ñu mën a wéyal l'enquête bi.
Nanu ko tegee loxo naam kenn du ko rafetlu, waaye nag nanu ko fàttee si kaso bi loole it kenn du ko rafetlu, ndax ak yelleef doomu aadama lu ñu wala mën a respecté la. Loole moo di gis-gisinu Boubacar Ba bu Forum du Justiciable, nee na faw ñu àtte ko nag. Ñu teew lay kàddoom.
Gën a yokk les longues détention mooy boo xoolee en matière criminelle, juge d'instruction bi tënkuñu ko ci benn délai. Dañu ko juge bi yow bu la neexee nga instruire dossier bi pendant des années. Loolu moo waral nga gis en matière criminelle juge bi dafay jël temps yëpp pour mun a instruire les dossiers. Contrairement nag au droit français, tey boo demee France en matière criminelle, juge bi dañ naan ko yow da nga am 2 ans lañ la may, 2 ans, 2 at pour nga mun a boucler dossier bi, nit ki ñu mën ko àttee. Loolu nag moo amul Sénégal. Moo tax tey bu ñu bëggee commencé di xeex li nga xam tey mooy longue détention yi, nañu commencé juge d'instruction bi ñu tënk ko ci délai, ne ko en matière criminelle booy def sa instruction am nga 2 at nga mun a boucler dossier bi. Sinon bu ñu ko deful, mbirum longue détention yi dina jafe lool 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 fii Sénégal ñu mën ko xeex.
Jaajëf El Hadj, dégg nga Boubacar Ba lu mu wax. Naam nag teg nañu ko loxo, waaye fàtte nit ki ci kaso bi it du baax, faw ñu àtte leen ci waxtu ba.
Du ma généraliser dossier Boy Djiné comme yeneen dossier yëpp. Détention préventive ñu ngi koy xeex toujours, di ko xeex. Daanaka même ñoom ñu nekk ci biir justice sax xam nañu ne jaadu, ñu ngi koy xeex. Et ñu ngi ci def ay jéego, mu ngi am ay changement. Te njort nañu ni dana dem ba ñu gën a respecté nit ki ak ay sañ-sañam. Mais ni ñuy tenir compte aussi bu fekkee ay cas individuel dafa am comme bu Boy Djiné. Mun ma jël kaaw ñëpp yamale leen ak kaaw Boy Djiné mi évadé 12 fois. Du ma wax ni dañ ko tooñ parce que dañ ko yéex a àtte, parce que bu fekkee téye nañ ko lu ëpp 2 at, mais ci diggante daw daw yi, est-ce que yëpp ay 2 at la? Faw ñu jàngat évadé prison lan moo nekk penam. Loolu magistrat bi moom moo la ko mën a wax. Am na peine boo xam ne aju na ci, surtout koo xam ni évadé na lu toll ci 12 yoon. Est-ce que li mu daw lépp boo ko totalisé ci li mu tëdd ci atu kaso mot na 12 at? Yëpp ay question la yoo xam ni sans compter def-def yi am ak lan moo sabab ak jàppam ak diggante jàpp bu nekk lan moo ko sabab. Tey ñu nekk ay victimes ndax Boy Djiné par exemple ki jiite woon prison bi doon mi donte nañ ko muté, mais sanction la, alors que yooyu yëpp mënoon na ñàkk. C'est-à-dire que dafa am ay cas individuels yoo xamante ni ay quelques personnes yu am ak population bu Sénégal gi yëpp benn problème boo xam ni dina tax ñu jam suñu justice, dina tax ñu jam suñu force de l'ordre yi, dina tax ñu jam suñu administration pénitentiaire. Te li ëpp ci seen ay démarches day tegu ci wàllu manipulation. Yooyu nag ñooñu nag di teey ci seen ay mbir pour justice def liggéeyam def ci am solo. Kenn waxul Boy Djiné Buñ ko jox ay droit am, mais itam nit ku nekk dafa am yow lu la war sa diggante ak peuple bu Sénégal, sa diggante ak justice. Bu fekkee da nga taxaw lank ni doo ci tënku, dafay am du ñu la mën a jàppe comme tout le monde. Bu boobaa justice am na leneen lu mu waajal ci wet gi loo xam ne ay sanctions lay doon contre toi. Xëy na nag moom Boubacar Ba magistrat la, moom a gën a xam yoon, mais bu càmbaraatee jaar-jaaru Boy Djiné ak histoire am, question bi dina tënku ci est-ce que dañ ko xañ droit bi mu moomoon, wala xëy na moom moo ko xañ boppam ci acte yi nga xam moom lay def, parce que ku daw 12 yoon ci kaso loolu la.
Assurance La Providence bi leen indil yéen chauffeurs yi produit bu bees tàq di assurance perte emploi chauffeur moo leen di may seen émission Teuss. L'écran meew bi ñu gën a taamu, meewu nag pire, moo leen di may seen émission Teuss.
Tës Tës ci Zik FM di journalu faits divers yi.
Suba su ne su 8h30 jotee, altine ba àjjuma, Tës di xew-xewu jamono ci biir quartier yi.
Tës di ay faits divers yu ngeen di nettalil seen bopp, yéen ñi suñuy auditeur.
Tës ak Ahmed Aidara.
Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Alaaj, ci loo ne?
Maa ngi sant yàlla bu baax a baax, alaaji. Mu ngi sant.
Naka yaa ngi waaj weekend bi?
Waaw, maa ngi wàcc weekend bi, waaw.
Weekend bi nag moom il faut mu ñëw Mbuur moom. Weekend moom alaaji, il faut mu ñëw sa diwaan jooju.
Waaw, maa ngi lay xaar de.
Dinaa ñëw Mbuur, bëgg naa jaar sax ngay xoox ma seetee ba pare dem seeti alaaji Malick Gueye.
Campement ngay xoox. Maa liggéey ngay xoox.
Ay waajal yoonu Mbuur bi daal.
Waaw, Malick Gueye grand parti, waaw, sama frère la, dama koy seeti incha allah. Voilà l'écran, kon gis nga ko noonu.
Alaaji, fi mu nekk daf may
Ak Expresso ak assurance Providence mi nga xam ne moom moo xew ci jamono nag ak Uniparco. Dégg nga ko, ñeenti jëmm yi nag ñoo leen may seen émission bu baax bi, seen émission bu neex bi.
Waaw.
Di nag waaw, alaaj nag dañoo am suñu benn grand frère.
Seen émission préférée daal.
Dañoo am suñu benn grand frère Tidiane Diawara.
Tidiane Diawara.
Waaw, magam moom moo fi jógee. Waaw, jabootu dem si yàlla Mamadou Diawara ak madame Awa Diawara, ñoom ñooy yaayam.
Ndeysaan, ndeysaan, yal na ko yàlla yërëm.
Waaw, moo tax nag ñu ngi jaale ñoom Sabé wala Abdou Diawara, ñoom ñëpp daal ñu ngi leen di jaare.
Ndeysaan.
Tidiane Diawara gis nga administrateur de société la ak soxnaam Assou Diallo. Waaw, vraiment ñoom famille bi yëpp daal. Ñi Ndoye Dieng, waaw, Fallou, voilà, Sumunu Diallo, Thiam Dia, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaale nag ñi seen papa, ñi seen frère di Boubacar Diawara, nekkoon nag ancien SGBS, ndeysaan, le grand bi doon liggéey.
Tidiane Diawara. Ndeysaan.
Voilà, samedi 5 juin nag alaaji le mooy nag ci booru école Madiaye Sall.
Waaw.
Waaw, ci jumaa ji daal lañu koy waajalee nag samedi suba.
Samedi suba incha allah, incha allah,
Waaw, jébbal ko boromam ci sëg yu jullit yu yoof. Waaw, njaal mi tamit usine parc.
incha allah.
Waaw, foofu nag lañ koy nangoo njaal mi. Waaw, ñu koy ñaanal yàlla nag, yàlla xare ko ci àjjana yi gën a kawe.
Amin, amin ci daraja sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Moom sëñ bi Boubacar Diawara, ñu ne ñu koy jaalee ñëpp daal. Waaw kay, voilà, amin allahu amin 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 amin.
Yàlla yërëm xale ko aljanna. Yàlla yërëm xale ko aljanna.
Amin. Pape Maysa Gueye, voilà, sama culturel boobu ñu koy nuyu di ko siyaare bu baax. Alaaji, match bi day dimanche da nga ñëw. Suñu gala bi moom.
Alaaj, mbaa du guddee?
Déedéet, ah lii di 16 heures, 4 heures ci ngoon la dimanche.
Fan la?
Du guddee di Géejawaay.
Stade ba.
Non, bu ko ñoom bii Géeja dañ daan defee suñ conférence bi.
Waaw.
GLB ñu ne waa Pastef la, na nga ñëw de alaaji.
Ah, loolu de moom.
Mu ñëw de. Démb dem.
Yow papa da ngay jouer.
Waaw.
Ba ñu joué.
Yow sa baay football rek lay def.
Ñu joué.
Ok.
Ah waaye yow.
Ñu joué.
Démb de maa nga woon El Alsan Jigo.
Alassane Djigo bu Guédiawaye bu Tëngéej.
Match AS Pikine bi ak Tëngéej bi ndeysaan.
Waaw. Arène nationale balaa jógee ca sargal maire Codou Diop ba dem ca Alsan Jigo.
Démb nag waa Tëngéej joxe waat nañu ay leçon de.
Déet, waxuma la joxe leçon de alaaji.
Ah.
Waaye li seen entraîneur bi wax. Ne supporters yi la leen waroon def nañ ko.
Ah. Wallahi.
Mais stade AS Pikine bi démb. Alsan Jigo.
Waaw.
Waaye alaaji, nu ñuy def ba suñu championnat bi di mel nii. Mbir mi comme nawetaan.
AS Pikine.
Comme Zamalek buy football wala ay Espérance de Tunis.
Boole ci amul fitna nag.
Nit ñu bëri.
Non, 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 fitna yi lan? Ay, Suñ fa benn fitna.
Loolu dafa am solo.
Football nañ ko match nul 1-1.
Mu neex.
Ñëpp jug dem ñibbi.
Amul fitna.
Waaw.
Lépp tegu ci dal.
AS Pikine ba mu nekkee Ligue 2.
Ñoom
Nit ñi dañ daan bàyyi Ligue 1 bi dem di sànni si Ligue 2 bi ndax ñoom.
Waaw, seen match yi nga di alaaji dañuy xool benn doomu Pikine parrainé ko ko.
Noonu la ñuy def.
Waaw.
Non.
Démb Fallou Gueye, voilà, futur maire, moom lañ ko parrainé.
Fallou Gueye.
Waaw, Fallou Gueye bu grand parti.
Stratégie marketing bu garaaw la ñuy def.
Waaw, bu garaaw.
AS Pikine bu garaaw la ñu yor.
Président Modou Gueye itam ñu ngi koy nuyu. Félicitation. Félicité ñëpp. Gis naa fa entraîneur bi sax Aliou Cissé ak ñoom Yacine Mar. Non, démb kay moom démb.
Ndaanaan lañ
Et puis football dafa am quoi, football dafa am, football dafa am alaaji.
Waaw.
Macha Allah.
Dafa am.
Waaw.
Football dafa am. Moom vraiment vraiment félicitation quoi.
Macha Allah.
Waaye chaque jour ma wax ko fii. Gis nga équipe yii nii. Ñu tuddee naan ñoom ñu bees lañ. Xoolal ci 10 at yi rek.
Dëgg la de.
AS Pikine def. Li fi Teungueth FC def.
Dëgg la de.
Li fi Génération Foot ak Jàmbaar def.
Dëgg la de.
Limal rek, limal rek, limal. Affaire bi alaaji. Amul nit ñoo fi ne de, liggéey rek la.
Wallaahi.
Liggéey rek.
Amul secret de.
Déedéet. Waaye ma ne amul lenn ci àddina alaaji lu am secret.
Amul secret, liggéey rek.
Amul, amul.
Liggéey rek, liggéey rek.
Amul rek. Liggéey. Amul affaire yi, amul ay secret. Ay sa waay wax ma sa ñaan ak ay wax noonu.